Loolu dina doy waar, Diouf. Léegi maa ngi wax caporal ci Marième Faye Sall mi nga xamante ne dañ doon wax ne am na ci mainmise. Fi ñu toll nii nag, Ndeye Khady Ndiaye démb ci ay kàddoom wax na ba waxaale lu ni mel ni dafa daal di jot ay xibaar yoo xam ne dañu ne moom Marième Faye Sall moo ni moom Ndeye Khady buy dem di wuyu ji bu mu yóbbaale benn yoon doom ji, ndax bu demee ba ñu xool état doom ji dañ leen di gën a créer, ñoom dañuy gën a takk.
Waaw, loolu dafa bu ko defee mooy dugal na boppam. Xam nga, dañ daan faral di wax ne Macky Sall, décision yi muy jël yépp du moom.
Kan la?
Soxna si moo nekk ci gannaawam. Loolu daan nañ ko wax Sénégal. Daan nañ wax ne lii Macky Sall lu bari li muy def du moom, mais Marème Faye, newoon nañ sax Marème Faye Sall mooy jiite réew mi. Waxoon nañ fi loolu, newoon nañ Marème Faye Sall mooy jiite réew mi. Ba d'ailleurs sax gis nañ fi ministre boo xam ne wax na ne Marème Faye Sall moo tax Macky Sall fal ko. Autrement dit que ne bu dul woon mais mise u Marème Faye Sall, kenn du ko fal. Gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne ay nitu Marème Faye Sall lañ woon, nekkuñu woon nitu Macky Sall de, waaye ay nitu Marème Faye Sall lañ. Looloo taxoon ñoom ñu mën a am yenn poste de responsabilité yi. Autrement dit que ne soxna Marème Faye Sall dafa am benn rôle bu mu doon jouer, n'est-ce pas, ci état sénégalais. Donc tey suñ déggee lu ni mel, ñu ne wala soxna si ne Marème Faye Sall moo wax lu ni mel, loolu bu dee dëgg, ah, bu dee dëgg mën na ko indil ay difficultés. Parce que moom su ko neexee moom mën na porter plainte. Su ko neexee mën na porter plainte. Beneen affaire, nit ki bu fekkee daf see ñàkk bakkanam, dans ce cas moom yat bi mën na dalaat ci ko moom soxna Marème Faye Sall, parce que moom moo empêché nit ki mu yóbbaale doomam. Te bu yóbbaale woon doomam, doon na ko mën a nàmpal. Parce que xale dafay soxla lool par rapport ak soxna si ni muy décrire situation bi. Comprendre? Parce que prématuré moom, boo ko nàmpalul day faatu yàllaaw. Boo ko nàmpalul day faatu yàllaaw. Donc bu fekkee ki ñu naan Marème Faye Sall daf cee laale, mooy dugal na boppam. Fekk luñ ko dugaloon mu dugalaat ci boppam, parce que ñu ngi koy jiiñ dégg affaire de terrain. Tey jii su fekkee soxna si dañ ciy boole ak li mu révélé nii. Oh, loolu dina luur ci kawam. Dina luur ci kawam. Non seulement dañuy topp jëkkëram, waaye moom it dañ koy topp. Dañuy topp jëkkëram ci beneen anam, mais aussi moom dañ koy topp ci orchestration, parce que lu mu orchestré la. Parce que boo fekkee li soxna si wax ni Marème Faye Sall ci boppam moom moo joxe woon ordre pour ñu mu bañ a yóbbaale doomam, ah, loolu lu ci am comme conséquence de yat bi day dal sa kaw.
Dañ koy topp.
Waaw.
Moom it.
Waaw, yat imaginel kooku, maanaam yóbboo sa doom nga dem mu génn àdduna. Parce que daf la soxla woon, dafa soxla woon nàmp. Parce que démb soxna si mu ngi expliquer ba ne moom moment bi mu nekk ci enquête bi boobu, ñoom yëgaguñ ne ñu ngi koy defal enquête. Moment bi mu nekk ci enquête bi, médecin bi daf koo mere woon. Daf koo mere woon.
Lu sax?
Ba bindoon plainte, dañ ne dañ koy porter plainte. Parce que jamono jooju fekk na doom ji nekk ci ay situation yu très difficile, situation yu délicate, mu soxla yaayam ñëw pour nàmpal ko, te xamuñu woon yaayam la mu doon dund jamono jooju. Mais bi mu ñëwee bi expliquer leen lañ comprendre ne kii si ay jafe-jafe la nekkoon. Autrement dit que ne le fait que mu bàyyi woon fi doomam dem ca enquête ba yàggee fa noonu, dafa metti woon ñooñu wa ñu xam ne ñoom ñooy médecin, da leen a metti woon, parce que dañ jamono jooju yaay ji dafa waroon a nekk ci wetu doomam di ko nàmpal, parce que prématuré dafa soxla loolu.
Dëgg la.
Comprendre léegi nag, imagine contexte bii mu waxee lool, exemple ne soxna Marème Faye Sall mu orchestré lu ni mel, xale bi génn ci àdduna.
Te kenn ki sax jot na koo ñàkk.
Kenn ki, waaw, kenn ki jot na ko ñàkk, c'est ça, kenn ki jot na ko ñàkk. Parce que condition yooyu noonu ñaar ñëpp, wax ma la kenn ki, mais ñoom ñaar ñëpp mën nga leen ñàkk. Parce que exemple moment bi mu toog fële ca gendarmerie bi ñu koy defal enquête rek, keneen ki mënoon na génn àdduna. Fekk na kenn ki génn àdduna ba pare, mais keneen ki tamit mënoon na génn àdduna. Moment bi mu toog foofu, keneen ki mën na génn àdduna, parce que xale bu juddoo, rawatina matul, dafa am lu muy soxla, benn assistance maternelle bu muy soxla. Léegi exemple yow tey jii soxna si xam ne moo war a prendre soin d'elle wala de lui. Donc bu fekkee nekk fi wala dafa nekk ci yeneen yoon, ci yeneen anam, dans ce cas médecin yi dañuy mer. Loolu tax d'ailleurs benn médecin bi ne dafa def plainte, moom soxna si moo ko wax démb. Nee na médecin bi dafa defoon plainte, ne dañuy porter plainte moom soxna Ndeye Khady. Te xamuñu woon jamono joo soxna Ndeye Khady la doon dund. Donc en grosso modo ci cas boobu noonu, bu fekkee li ñuy liñ tuumal foofu wala liñ wax kii ñuy woowee, n'est-ce pas, soxna Marème Faye Sall, bu amee, ah, yoon mën naa dal ci kawam te mën naa met ci kawam. Léegi Kapo mu ngi énumérer le fait que ñu jiiñ leen moom ak magam ji, xaw ma rakam la, xaw ma magam la.
Waaw, terrain yi lu toll ci 2 millions.
Non, loolu doy na Lu doy waar a ngoog.
de mètres carrés, oui. Ci laa doon bëgg a dugg ak yow sax. Ayca.
Ak ñëwal.
Ayca, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Lu doy waar a ngoog, soxna Ndeye Astou.
Ayca.
Loolu cas bu doy waar la. Parce que gis naa ne attribution yi mu ngi nekk le 22 septembre 2015.
Oui, le 22 septembre.
Le 22 septembre 2015. Mais xam kan moo am problème?
Comme problème?
Omar Sow mi ñu ci tudd, ki ñu ne maire, mooy maire Jama.
Jama.
Kooku moo am problème, moo ëpp ñëpp problème.
Parce que yow, yan prérogative nga am en tant que maire bay jël lu toll ni 1 million 300 mètres carrés di ko attribuer ki ñuy woowee Mansour Faye, jël 1 million 700 mètres carrés di ko attribuer ki ñuy woowee Marème Faye Sall? Yow yaay kan ba leen attribuer lool? Yow yaay kan ba koy signer? Kooku moo ëpp ay problème ñëpp. Ki ñu si tudd, maire bi ñu si tudd noonu, moo ëpp ay problème ñëpp. Parce que yow dinañ la laaj yan prérogative ngay am bay signer lu ni mel, ndax lii yow yaa ko war a signer, ndax lii yow yaa ko war a attribuer. Mais aussi bénéficiaires yi, maanaam ñoom ñaar ñi xam ne jot nañ ko, dinañ toog devant la justice, ñu leeral mbir mi ak lan lañ koy doy ak lan moo tax ñu am ko, parce que du yoon. Moomuñu réew mi ba ñuy dagg ay plus de 2 millions mètres carrés dinañ ko jox. Ñoom ñooy kan? Mais ñoom ñaar, ñoom ñooy kan?
Famille Sallène.
Parce que jamono jooju.
Famille Fayeen.
Jamono jooju ñoom ñooy yoroon réew mi. Jamono jooju Macky Sall moo yoroon réew mi, te buñ ne Macky Sall moo yor réew mi, on fait allusion à Marème Faye Sall. Te quand on fait allusion à Marème Faye Sall, mais aussi on fait allusion, n'est-ce pas, à Mansour Faye. Donc yu ni mel, loolu bu fi amoon, mu nekk dynastie Faye Sall boobu noonu, ñoom ñu ko doon dundee, di ci profiter, di jël sunu alalu réew mi, di ci profiter, di jël terrain réew mi. Ah, loolu faaw yoon dal seen kaw. Parce que 2015 ba léegi nii yàgg na.
Amoon na lu ko jiitu. Yaay Marième Faye Sall doon nañ ko topp ci ay foncier.
Très bien.
Ak Adama Faye mi.
Ak Adama Faye.
Ak jabaram.
Malgré Adama Faye gën na leeral. Adama Faye gën na leeral parce que Adama Faye neen dafa am pàcc bu mayoon yaayam. Léegi mayoon li mu mayoon yaayam, dañ doon woo yaayam di wut ay leerlu, mais yaayam toppee ñu ko dara. Loolu Adama Faye leeral na ko. Adama Faye tamit nee na moom leeral na si liñ ko doon toppee, parce que li tax lu ni mel, parce que Adama Faye dafa amoon problème ak Macky Sall. Léegi bi mu amee problème ak Macky Sall, si la Macky Sall bloqué lu bari loo xam ne moom moo ko moom, mu bloqué ko ba indiloon ko ay jafe-jafe ak justice. Loo tax Adama Faye gënoon a mere Macky Sall ba amaana mu révélé li mu fi révélé woon, ne problème Macky Sall ak Amadou Ba nekkul leen lu wàllum sàcc.
Wàllum sàcc.
Wàllum xaalis, wàllum sàcc. Parce que da doon sàcc, Amadou Ba ñëw dax koo sàcc, mu mere Amadou Ba. Loolu Adama Faye moo ko wax.
Moo ko wax.
Donc suñ revenir, c'est-à-dire ñu ngi leen bëgg sonal, ñu ngi leen bëgg topp ci ay wàllum foncier. Lan moo tax? Parce que xalaatuñ woon ne ëllëg day am demain fera jour bi ñuy faral di wax, ñoom xamuñu ko woon, xalaatuñ ko woon. Loo xam ne 2015 la ba léegi, ñaata at la? 9 ans. 2015 ba léegi nii 9 ans la. Donc xalaatuñ woon ne après lu ni mel mën naa éclater bañ leen ci toppaat, xalaatuñ ko woon. Te lii ni mu éclater nii nii nii, non, dañ leen di woo.
Ah, xanaa kon ñu woo Adama Sall. Keroog fii lañ toog ci ay hectares, moom it ñu xayma ko ci ay koppar mu toll ci 50 millions.
Kan Sall?
50 milliards.
Kan?
Amadou Sall.
Amadou Sall man.
Am doomu Macky Sall.
Doomu mag, bu fekkee lu ma la alal la.
Waaw.
Si c'est avéré, maanaam bu fekkee lu am la, day wuyu ji. Dëkk bi amul ay caaxaan de. Dëkk bi amul ay caaxaan, muy Amadou Sall, muy Moussa Sall, muy Abdou Sall, muy Macky Sall, muy keneen ak keneen Sall wala keneen ak keneen Faye. Luñ laala ci réew mi te moomuñu ko, dañuy wuyu. Obligation la. Te ñoom li gën a metti ñoom mooy.
Mooy lan?
Kenn rek moo ci am benn protection bu tax ñuy wax, muy seen kilifa Macky Sall. Macky Sall rek moo ci xaw a am benn protection bu tax ñuy wax, parce que ki ñuy woowee, n'est-ce pas, à kii nu mu tudd, kii Faye. Mansour Faye.
Mansour Faye, oui.
Privilège de juridiction la am. Loolu mettiwul. Haute cour de justice sub gannaaw suuf bu ñu ko tegee, mën nañ la woo ñu leeral loolu. Parce que nekkoon na ministre. Mais Macky Sall mii xam ne moom mooy lu ji ku jig njaag, moom mooy njaag, parce que moom yu ni mel noonu lépp ci ay décision lay jógee. Bu jógewul ci décision mënta am. Comprendre léegi moom haute cour de justice bi ñu ko war a entendre, loolu cas exceptionnel la. Parce que ba fi ma toog di wax ak yow nii, haute trahison nekkul définition boo xam ne am nañ ko. Donc magistrat yi wala ñi xam ne ñoom ñooy juge yi, ñoom ñoo koy définir pour wax ne Macky Sall lii ak lii mu def nii nii nii, mën nañ ko si toppee haute trahison. Te loolu gis nañ ko, mën ñu ko toppee len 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 lu dul lañ gis. Te li ci ëpp solo mooy crime contre l'humanité. Te loolu lañ gis la, loolu am na, kenn mënu koo dindi. Te crime contre l'humanité rek haute trahison la. Donc autrement dit que ne Macky Sall moom mënta rëcc moom. Waaw, Macky Sall mënta rëcc. Loolu c'est loolu bu ko jaru sax nit ñi di xalaat di ci merax yooyu noonu. Macky Sall mënul rëcc, moom moo la ko gën a xam. Parce que Kabo mu ngi koy wax sànq, même loi d'amnistie bi, même suñ ko abrogé wul woon, imaginez maanaam loi d'amnistie bi abrogé wuñu ko, ñu bàyyi ko noonu, même buñ ko abrogé wul taxul ñooñu rëcc. Xam nga moo tax?
Lu tax?
Sénégal dafa bokk ci le statut de Rome, dafa bokk ci ñi ko ratifié. Chaque jour moo ko fi dafa bokk ci. Sénégal moo ko njëkk a ratifié ci pays yëpp yi nekk ci àdduna yëpp. Sénégal moo njëkk a ratifié le statut de Rome. Te statut de Rome moo mettre en place la CPI, Cour pénale internationale. Dafa am ay crimes yoo xam ne crime contre l'humanité ci la bokk. Crime contre l'humanité, Ki te CPI reconnaître li ñuy woowee amnistie, wax naa ko fi chaque jour. CPI lijjantiwul amnistie, CPI bokk lijjantiwul amnistie te dafa contre amnistie aussi. Autrement dit que ne CPI bu la walee entendre, lijjantiwul ndax amnistie dafaa jaar wala jaaru fa. Te chaque jour ma ne les crimes contre l'humanité sont des crimes imprescriptibles. Maanaam fii ba 100 ans mën nañ la ci woo. Autrement dit que ni ñi kenn mën amul kenn ko ci rëcc mënta ne. Amul kenn koo xam ne rëcc na ci ñoom, parce que crime kenn du ko baale. Crime contre l'humanité mënuñu ko baale. Amnistie am na, amnistie amul, CPI lijjantiwuñu lool. Te Sénégal nangu na ku commettre crime yooyu ñu àttee la foofu ci CPI. Sénégal moo ko njëkk a ratifié. Comprendre? Kon donc tey jii buñ abrogé la loi d'amnistie, c'est bon. Buñ ko abrogé, dañ ko war a abrogé parce que loolu la ñu waxoon te dinañ ko def. Loo gis ci àdduna dafa am temps. C'est important parce que tey jii mënuñu am majorité Assemblée nationale, vite fait ñu ne dañuy abrogé. Déedéet, abrogation du noonu de. Abrogation procédure la, da ngay ñëw rek bës benn bouton ñu abrogé, c'est impossible. Parce que
Am na ñu naan il faut ñu def un mois pour mën ko abroger.
Du ay caaxaan. La preuve, mais lan lañ doon xaar? DPG kañ la war a doon? Suba.
Suba incha Allah.
Te pourtant xaar nañ ko ba taay. Moo tax man loo gis état du ay caaxaan, temps la. Dafa am loo gis dafa am temps. Haute cour de justice ñun yaakamtewuñu ko, mais taxawul. Parce que loo gis dafa am temps, c'est important ñu ci bàyyi xel. Mais abrogation bi moom am daf koy def. Mais question de procédure la. Suñ ci tolloo dinañ ko teg ci table ji, ñu voté ko foofu ci Assemblée nationale, parce que majorité bi taxaw nañ pour voter loolu. Te gis naa ne sax la xew ci Assemblée nationale nekkatul sax majorité bi xam ne état bu bees bi am na ko. Mais dañuy gis ne am na ñeneen non inscrits yoo xam ne ñu ngi dugg ci majorité bi, c'est important.
Cinq personnes.
Très bien, maa ngi gis loolu. Keroog gis naa 137 votés oui pour loi de finance.
De finance bi.
Gis naa lool. Comprendre? Kon tey jii da ngay gis ne am na ñeneen ñuy ñëw, ñu dem ba ci biir découvrir la vérité. Xam ne ñii liggéeyal askan wi moo leen fi teg. Parce que ñi nekk Assemblée nationale duñu ay dof. Gis nañ le discours. Gis nañ ku ci mel ni, n'est-ce pas, ministre, n'est-ce pas, des finances bi mu fa ñëwee keroog, gis nañ discours bi mu tenir. Xam nañ ni ñii ñëw ñu ci ay caaxaan. Gis nañ aussi prise de parole des députés, surtout waa Pastef, gis nañ seen prise de parole. Xam ne intérêt réew mi moo tax ñuy wax te wane nañ ko. Doo fa sentir benn yoon député Pastef comme ni ñu ko daan faral di gisee député Macky Sall, amu fa benn yoon. Doo fa sentir ne ñii dañ leen jox ay ordre ci seeni prise de parole. Déedéet. Ku nekk la muy wax ci xam-xam la koy teg. Cu ne ku nekk keroog la muy wax, da ngay gis ne kii li mu koy wax waxul len lu dul avancement Sénégal moo ko tax a jóg. Comprendre? Te avancement Sénégal bu ñu ko waxee nag, ah, réparer injustice ci la bokk. Te nan la ñuy réparer injustice? Mooy fii ci suñu réew mooy ñu abroger, n'est-ce pas, loi bi ñuy woowee la loi d'amnistie, dañ koy abroger te loolu day am. Beneen pàcc bi bokku tax CPI la muy def après, c'est important. Lii Sénégal li ñuy abroger foofu ci Assemblée nationale, li ñuy abroger loi d'amnistie bi, bokku tax liggéeyu CPI. Parce que CPI su ko neexee mu xaar ba 5 ans wala mu xaar ba 10 ans wala su ko neexee mu xaar ba 3 mois. Mu xool, mu gis ne ñii nii ñooy commanditaires yi wala ñii ñooy exécutants yi, mu àttee leen foofu. Te bu leen àttee foofu, yat bi day dal seen kaw, parce que loolu ñun Sénégal ñun ñoo ko nangu. Donc loolu c'est important. Moo tax ma ne la Marème Faye Sall ak Mansour Faye, ah, ñu dugg nañ ci guuta de.
Wàllum suuf encore.
Wàllum suuf moom, boo ci duggee moom dugg ci guuta, parce que suuf kenn man taxaw fi ne maa ko moom.
Dëgg la.
Réew mi moo ko moom, amul kii moo ma ko jaay, kële moo ma ko jox, amul, c'est impossible. Man ta ne kii moo ma ko signal, déedéet, parce que te loolu dafa ëpp. Mais ku nekk 1 million et quelque mètre carré, waa ñun fu ñu jëm?
Moo jaaxal ñëpp.
Waa xanaa dëkk boobu amul ay ndaw yu war a am kër? Dëkk boobu xanaa amul ay nit ñoo xam ne ah seeni doom war nañ judd pour mën a am kër?
Jama ak a neex.
Xoolal loolu.
Te jege ndox mi.
Waa jege ndox mi léegi.
Fa gën a baax.
Ña waroon a
Fa gën a baax lañ jël.
Waay yow.
Ña waroon a féexlu ca ndox
ci ndox mi lañ jël, ndox mi. Comme ni ñu def ran subu bango rek.
Mu ngi noonu.
Ñoom ñaar.
Imaginel ñi waroon a féexlu ca ndox mi, exemple. Ñu jël kër yañ moom wala hectares ya ñu moom wala parcelles yi ñu moom, neexalee ko waa kër Macky Sall. Te loolu, attention, loolu da nga ciy comprendre signature yeex attribution yi la ñu nga ciy sentir. Mooy da ngay gis ne loolu neexal la pour naa fi gën a toog.
Loolu la. C'est ça de.
Neexal la pour naa fi gën a toog, parce que 2015 ñoom ñoo moomee ba 2024. Xam nga 9 ans doo ay caaxaan.
Du caaxaan.
Comprendre? Donc loolu lan nga ci jàngat mooy bàyyil ma attribuer leen lii wala bàyyil ma signer leen lii pour ngeen gën maa bàyyi xel. Lu ma laal ngeen, lu ma laaj ngeen jox ma. Maire bi mën naa fiy nekk rek, man naay nekk maire rek. Man bu leen moom ma sa wàcc, bu leen fi indi keneen mooy remplacer yéen, bàyyi leen ma mooy nekk maire aussi, samay subvention ma koy mën a am wala ngeen ma koy doublel. Kon donc ñoom li ñuy def aussi te intérêt moo tax ñu koy def.
Kon intérêt ci kaw intérêt la.
Daan nañ fi dégg ay 200 mètres carrés, ay 300 mètres carrés, 500 mètres carrés, mais ay 1 million.
1 million dafa bëri.
Mais ça c'est trop, mais c'est trop.
Mais ñi amuñu xel, même ñi ñu ko attribué amuñu xel. Mansour Faye ak Marème Sall amuñu xel.
Ñoom dañ leen a may rek, Cheikh.
Mais amuñu xel. Bu ñu amoon xel te ñoom ñu ne réew mi, développement réew mi moo leen tax a jóg, lii nekk ci réew mi ñu war leen koo jox, ñoom ñu nekk ci ñu yore appareil étatique dañoo waroon a bañ. Bu fekkoon ay nit ñu am xel lañ, dañuy bañ, dañ naan ñu ngi xalaat ndaw ñi dëkk ci dëkk bi wala xale yi war a judd ci dëkk bi amaguñ kër, ñoom ñoo war a moom lii. Kon donc même buñ leen doon may sax, ñoom dañoo war a bañ. Mais gourmand bon, yéene askan wi lu bon moo tax ñu def lu ni mel. Donc lii mu nekk acte yu ñaaw yoo xam ne justice gëm nañ ne dina ko leeral ba mu leer nañ, ba képp koo xam ne taxe nga ci, incha Allah boo loolu jotoon a jël moom di nga ko joxewaat.
Delloo par force.
Li loo jotoon a jël di nga delloo, wala ca kaso ba ngay faatu Yàlla.
Maa la wax lu ni.
Loo jotoon a jël di nga ko delloo, parce que ñoom nag li ñu leen bëgg waxal ci ay suuf mu ngi bëgg bari ah.
Mi ngi bari bari.
Ñu ngi mu ngi bëgg bari. Parce que ñoom seen problème yépp problème foncier la. Seen problème yépp problème foncier la, ba ki leen a gënoon a jege sax muy Farba Ngom, ba mu demee télé loolu lañ ko wax, affaire foncière, affaire foncière rek ngay dégg. Affaire foncière ba d'ailleurs sax muy wax ki ko jàngal jaay suuf, moom si jaay suuf la ñëw. Te ñoom ñëpp ñoo bokk ndoo liggéey bi di ko orchestré. Donc.
Doora it affaire foncière.
Mu ngi noonu.
Ñoom ñëpp njaayum suuf.
Mu ngi noonu doora lool, 1 milliard yooyu si loolu lañ ko toppee woon. Foofu ci aéroport. Suuf soosu. Ñoom ñëpp ñi jege Macky Sall ñëpp si boo leen tudd affaire foncière lay doon. Waaye ñi kon ñun réew mi, xam nga la nga doon nga si doon am soxna Ndeye. Da ngay jékki-jékki rek seen buntu kër ñu fëgg leen, génnal.
Ah.
Farba City.
Waaw. Moom moo ko.
Luy loolu.
Da nga doon jékki-jékki ñi giseen bu leen bàyyi woon ak réew mi nii, yow yaay jékki-jékki rek maanaam nga jógee.
Farba City.
Billaay, nga jógee Allô Sénégal pare. Dem seen kër.
Farba
ñu ne si Farba City la bokk, exemple comme ni ko Kab waxee. Ñu fekk la nga jógee Allô Sénégal gi Yéeg si oto dem si ñibbi seen kër.
neex.
Nga tëdd di nelaw. Ñu ne koŋ-koŋ.
Nga ne waa bisimilah.
Waa Bawen.
Nga tiit.
Nga jóg.
Nga ne bisimilah.
Nga ne présente.
Waaw.
Sa mag présente. Mère présente. Père présente, da ngeen génn.
Ah.
Nga ne ah.
Waaw, da ngeen génn.
Ñu ne la kër yaa ngi nii, Farba City.
Mu ngi nii, këyit yaa ngi nii, amu leen fi dara.
Farba li mu am moo ëpp département bu Kër Massar.
Xoolal loolu.
Moo ëpp département de Mbacké, moo ëpp département bu Mbour.
Ay loolu ay caaxaan la.
Déet, te kon est-ce que jotul père de famille génnewaat seen këyit yi xool?
Ku ne Ku ne Même kër.
këyitu kër gi. Kayitu kër gi.
Même boo leen amee kayitu kër sax taxul. Même boo amee kayitu kër ñii bëgg def Yeneen kër lañ lay indil yoo xam ne yow day mel sa bos mooy faux.
wóorul titre foncier ba la lay indil. Titre foncier la lay indil nga ñàkk.
Seen bos moo valable.
Farba
Noonu la doon dundee.
Kon fi mu toll nii Wóoratul daal.